Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sophie Gladima saf na sàpp ci yéenekaay ñu xëy ndol. Journal boo xëy xool xëta mu njëkk gis ko fa bokk ci journal Sud Quotidien mi bind ne Sophie Gladima ma nga ca kaso ba, moom mi newoon ministre mii nag séwulu si ci nguuru Macky Sall. Yéenekaay bi nee nañu démb lañu ko gàll tuumay détournement deniers publics, escroquerie ak blanchiment d'argent. Walf Quotidien nañu haute cour de justice moo fa jaar. Démb la ko commission bi woolu, déglu ko, inculpé ko, mandat dépôt ko, ñu jël yóbbu ca kaso ba ñuy denc ci jigéen ñi, mu toog fa war a xaarub àttem. Point actu nañu li tax ba muccul ci mandat dépôt moom Sophie Gladima mooy dafa joxewulu caution. Ci juróomi ancien ministre yi haute cour de justice di topp, moom Sophie Gladima moo ci njëkk a dem kaso. Source A di ñu leeralal ne tuumay détournement public gu toll ci 73 millions la ñu koy toppee, ndax nee nañu ci xaalis bi ñu ko nattaloon ko ministère am ngir ñu waroon koo doxee ci coronavirus bi, da cee am 73 millions yu ab ministère am versé société commerciale bii di groupe ISA, te liñ ko doon liggéeyloo ba taxoon ñu joxoon ko marché bi jotu koon a liggéey. Fournisseur boobee ñu joxoon marché bi, Source A mi ngi ñuy wax ne wax na ne pare na ngir rembourser 73 millions 200 mille yi waral coow li ba fekk ñuy àtte mbir yi. Libération mi dikkaat ak ñun ci détail enquête bi waral ñu tëye Sophie Gladima ci yoon. Mi ngi ñuy xamal it ne ki newoon ab daajam ci jamono joojee ñu koy tudd lu bari ci dossier bi, moom kenn gisu ko, moo waral ñu gàll ko ab mandat d'arrêt international. Las bind ci xëtamu njëkk ne commission instruction bu haute cour de justice yóbbu na kaso Gladima. Ki commission bi woolu tey jii di ancien ministre bi di Moustapha Diop, journal Las nee nañu mi ngi croiser ay droit ngir bañ a fekk kii di Sophie Gladima ca kaso ba. Moom ma ca kaso ba di Sophie Gladima, ay kàddoom ñu ngi ci xët mu njëkk journal L'Info, mu fay wax ne moom soxlawul di jalgati dërëmu kenn, li ko ñaqam may doy na ko sëkk. Mu ne it doy la na Yàlla sunu borom ci li muy dund, doy la justice réew mi, ndax jàpp na ne bu ñu demee ba ca cappaandaw lépp dina leer. Avocat bi koy défendre di maître Michel Bass ni ñu ci yéenekaay bi ab kiliyaanam deful dara, te tuuma yi ñu koy teg moom nee na doy la na ci justice bi ngir mu leeral lépp. Lépp lu nekk ci dossier moom Aïssatou Sophie Gladima, journal Le Quotidien ñëwaat na ci ak ñun ci page 5 am. Le Quotidien mi ngi ñuy waxit ne audience bi ñu war a waxtaane mbiri saisie bien yu Tahirou Sarr ak Farba Ngom, audience ba jàpp nañu ko talaata 4 fan ci weeru juin. Journalisé ko di ko dëggal ci xët mu njëkk ba bind ne talaata 4 fan ci weeru juin ci la parquet général bi ak agence judiciaire de l'État war a janoo ak ay kàngami avocat yu ñu ràññee lool ci réew mi. Journal bi dem ci sax ba dañuy wax kàngami avocat yooye ñan ak ñan la. Ki mu doon tey ci Soleil national mooy président national Bassirou Diomaye Faye. Dialogue national bi mu wootee 28 fan ci weeru mai ngir ñu waxtaan politique réew mi ak ni mu war a doxee, journal bi nee nañu li ci njiit réew mi bëgg mooy ñëpp bokk ca, ndax Macky Sall ak waa këram yi di waa APR yi gàntaloon seenu dem ca dialogue ba dañuy dellu gannaaw ci gàntal gi am déet. Point actu nañu lu mën a nekk la, ndax kii di Macky Sall jox na ndigal waa APR ngir ñu waxtaan ci ak société civile bi. Yéenekaay bi nañu loolu moo indi woon gise bi amoon ci diggante Seydou Gueye, Abdou Mbow, Pape Malick Ndour ak Abdoulaye Badji yu APR ak ñenn ñu fare ci société civile bi, ñu ci mel ni professeur Babacar Gueye, Babacar Fall, Moundiaye Cissé ak Djibril Gning. Mamadou Samba Diallo mooy infirmier chef de poste bu Arafat bi ñu faat démb ci njël ci Koungheul. Journal Libération xëy na di ñu nit li la xew. Yéenekaay bi nañu dafa am ay samba boy yu mu bett ñu doon yeewi ay xaram bëggoon koo sàcc, mu taxaw di jàmmaarloo ak ñoom, ci la ko wuy yuy coree ay jaasi ba ca la jaaree faatu. Wuy yuy yeewi ci xar yi benn xar yóbbu bàyyi fa yeneen ñaar. Yéenekaay bi nañu ñi def jëf ju ñaaw jooje, Libération ne nañu brigade de recherche bu Kaolack mi ngi leen di wër wër gu mit. L'Observateur ne ko am na kenn kuñ ci jàpp baaba ku ñu jàpp ne bokk na ci ñu faat infirmier chef de poste bi, ne moom waa ji bi mu jàppante ak infirmier bi da caa jële ay gaañu-gaañu yu mit, ca la demee ca poste de santé bu Malem Hodar ngir doon faju, fa la ñu ko fekk jàpp ko.
Soumari.com.